Ginnaaw bañ jógee fee nga xamante ni moo di Thiès, benn dëkk ñaari gaal, ñu mbartal fii nga xam ne moo di Tiwaawan, ñu teg fi si 1 million 500. Mu nekk lamb joo xam ne gis nañ fa ay champion, ay ñoom ti Boy Faye, Tidiane Faye numéro 2, gis nañ fi Boy Pire bu bëri woon ak barki Demba ak Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen.
Bañ na njola yaay ma bugaan kor siga jag ñalla ma jaan kumay jaga salaan may na cerere. Ey moof na ñilmaan yaay ma daay o boxa fulfula anda moon yaam gel ne jega da yale. Ey moof na ñilmaan yaay ma daay o boxa fulfula anda moon yaam gel ne jega da yale. Moof na ñilmaan yaay ma daay o boxa fulfula anda moon yaam gel ne jega da yale. Moof na ñilmaan yaay ma daay o boxa fulfula anda moon yaam gel ne jega da yale. Mi samagi ma bamba mbaay ko ngondam tama mbasis jegumey koli jomi ñaana nomey. Aha. Mi samagi ma bamba mbaay ko ngondam tama mbasis jegumey koli jomi ñaana nomey. Aha. Mi samagi ma bamba mbaay ko ngondam tama mbasis jegumey koli jomi ñaana nomey. Hey. Mi samagi ma bamba mbaay ko ngondam tama mbasis jegumey koli jomi ñaana nomey. Aha.
Ñu gis la fii nga wàcc si.
Waaw, mais xam nga rek dama war a wàcce quoi. Billaahi. Xam nga rek.
Bëreegoo de, yaa ngi si lu lese bi.
Non, maa ngi si lese bi.
Yaa ngi ci lese bi.
Waaw, Bëreeguma benn combat, maa ngi si.
Bëreegoo benn.
Mais xam naa ne incha Allah rek dañ koy yóbbu Tëngéej bi soobee Yàlla.
Fi ay naataango yoo xamante ni daal jàpp nga ne lamb ju neex la.
Waaw, gis naa fi ñoo xamante ne ni daal, xam nga su ma bëreeg ñoom dinaa gis bëre bu leer daal. Ñaanal ma rek incha Allah.
Kon ñoo far, Yàlla na ko Yàlla may.
Amiin.
Jàmm.
Naka ma bëreegoo dara?
Naa school ah kay.
Bëree nga benn combat.
Bëri naa ba daan benn, waaw.
Noo gisee tey sa naataango yi nekk si biir mbapat bi?
Waaw, xanaa kontaan rek. Lamb la quoi. Ma ñaan Yàlla nag Yàlla may ma ndam ma yóbbu ko incha Allah. Waaw.
Kontaan naa si yow.
Ñoo la gën a kontaan, jaajëf.
Waaw. Dëkku Sele Mele.
Waaw, gis nga Sele Mele ngi ni di wax ak yow.
Dëgg la, noo ñëwee?
Waaw, ñëw ak actif rek ak confiance quoi. Waaw, ñëw pour jël si lamb ji incha Allahu rabbi. Yàlla ma ko Yàlla yombalal.
Est-ce que jël ko dina yomb?
Moo tax ma ne Yàlla ma ko Yàlla yombalal. Waaw.
Lan la laaj pour jël lamb ji?
Waaw, li mu laaj yëpp def nañ ko fële quoi. Entraînement nañ, contact nañ, ñaanlu nañ. Li ci des mooy teg ko ci loxo Yàlla di ko ñaan mu may ñu. Waaw.
Kontaan naa si yow.
Fii la ëppee.
Ndigal bee wàcc rek. Waaw.
Noo gisee tey lamb ji ba nga dugg si?
Waaw, nice ah, neex na de. Waaw, c'est la deuxième fois nag ma fi ñëw.
Nga fi ñëw Tivaouane.
Waaw.
Premier ba nu mu demee woon?
Waaw, maa ko jël fii.
Waaw. Bi amaan nga yaakaar nga jëlaat ko?
Waaw, incha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu rek ñu jël ko. Di bëggee waa Dalifort ñëpp nag ak képp kuy bëggee Kaw Gourdin rek, Kaw Gourdin mu ngi lay bëggee ah. Di la bëggee Sita.
Yow ñoo Bëreegoo benn combat?
Jëf bëggee ma. Non.
Yaa ngi ci luur.
Ci luur bi, waaw.
Bonne chance.
Aja gaan.
Foo nekk, luur wala lese?
Maa ngi ci poids léger bi.
Yaa ngi ci poids léger.
Waaw.
Bëreegoo benn combat?
Non, bëreegu ma nag. Waaw, mais tey damaa nekk sama dëkk.
Tivaouane.
Tivaouane, waaw, maa ngi bàyyi ko kër Baba Alima, man maay caatu ama bu kër Baba Alima.
Xam na maa la xam.
Waaw, jeex na.
Waaw. Gisee tey lamb ji?
Waaw, lamb ji di ci kontaan vraiment parce que sunu mag, sunu grand Abdou Gomaay Diop dinu taxaw ci bépp côté. Xam nga bu wootee faaw tey sunu rakk day bëre muy buuru àndal may bëre combat spécial, mais noo def tey Abdou Gomaay bu wootee nu tooyal sunu ngemb.
Ndax am na fu mu toll ci ñun. Waaw, nu ngi ñaanal Yàlla, Yàlla may nu ndam ci compétition bi.
Kontaan naa si yow.
Waaw.
Maa ngi lay fay.
Naka coono yi?
Sant alhamdulilah.
Noo ñëwee tey si mbapat bi?
Waaw, comme ni ñu ñëwee ci mbapat yi rek. Préparé ko rek comme yeneen lamb bi rek.
Yaa ngi si luur bi?
Maa ngi ci lese bi.
Yaa ngi ci lese bi.
Waaw.
Jot ngaa laale benn?
Non, bëreegu ma.
Bëreegoo.
Waaw.
Yaa ngi doog a wàcc si Tiwaawan wala?
Waaw, fii moom sama dëkk la, fii laa jàngee. Waaw.
Yaa ngi fi doog a bëree?
Waaw, maa ngi fi soog a bëree nag. C'est la première fois.
Kontaan naa si.
Jaajëf.
Bii nag dekkaa naa la micro, xaw ma nag lu Yàlla dogalaat, mais maa ngi lay siyaar.
Amiin yaa rabbal aalamiin, yal na Yàlla dogal ma jël ko, ndax mooy loolu jig nga ma daal sama waay nga. Mais di bég ci yéen, di leen siyaar baax a baax, di nuyu Sénégal, nuyu monde entier, di ñaan Sénégal yal na fi Yàlla dolli jàmm. Waaye gis nga ñëw nañ ci compétition bi nii, di ñaan Yàlla jox ñu ko rek bu gënee ci ñun di barke Seydina Mohamed.
Mu mel ni Boy Faye, comme li ñuy wax rek, ligue simple beeg dara bàyyi woo dara, bu amul combat arène mu ngi wàcc si ligue simple bi di bëree. Modification boobu lan moo la ko jox, Boy Faye?
Waaw, loolu mooy yoon. Man dama yaakaar ne boo waxee ne mbaru làmb nga waroo bàyyi li jàpp li, non non, parce que temps bi yàggul. Yaakaar naa boo dee mbaru làmb, licence yëpp nga war a tamponné, yëpp nga war a am quoi, parce que ñun bàyyi wun fenn, sport moo ñu ñor. Ñun même bu dul woon làmb, ñun sport suñu xol la xasa nekk quoi, wallaay.
Yaa ngi si luur bi kon?
Waaw, ñu ngi ci luur bi di Waaw, di ko lijjanti.
xaar gaay ñu tirage. Kon bonne chance.
Voilà, amul ragal léegi rek.
Tiwaawan ñu teg fi 1 million. Mbëru Tiwaawan yi kenn génnul.
Ana mbëru Tiwaawan, est-ce que nekkuñ di nelaw?
Ñoom ñëpp dañoo daw, te mbër mu mag mi fi nekk muy Fallou Kolando daa am suba combat arène nationale, ñu ñaanal ko Yàlla ko Yàlla am ndam. Yow nag sa liggéey rafetlu nañ ko Siteu, yaa ngi doxal làmb di yokk làmb.
Yow lu la métti?
Waaw, lu métti amet rek, ndax biñ fi ñëw suñu mbër ñooñu fi indi woon, mais buñ ñëwee gis ñu leen tamit amuñu lu ñu neex quoi, xamuñu nag lu leen tee.
Lu toll ni Tiwaawan, gars yi jógee Ndakaaru ak Mbuur fu nekk te ñoom ñëw.
Waaw, am lu ñu naqari rek, billaay am lu ñu naqari, mais Yàlla baax na.
Kontaan naa si.
Ok.
Général Malika ngi noonu, mafia Talla Diop bi, mbokkum yaay armée ak Saloum 2, mbokkum yaayum fay benn baraaga ngoog, ndeysaana, mbokkum yaay Bulldozer ngoog. Kooku mooy général doomu yëmbal bi, doomu Malika bi. Mu ngi noonu jëm si biir géew ba, xanaa bu tourné ñu wax ak moom ñaari baat ak tontu. Armée doomu ndeyam suba lay bëree, Bulldozer mu ngi ci contrat, xanaa Abandoy moo nekkagul ci dara ak Saloum. Mafia Talla Diop bi, kay jël ma ko ma waxtaan ak moom. Zé, bëggee naa la, mafia Talla Diop.
Bëgg waat Siteu.
Gerte naka coono yi?
Tawfeex, sant bu baax.
Tey nga ñëw Tiwaawan, ñëw fekk fii mbapat boo xamante ni 1 million lañ fi teg, nga déparé yëmbal yëmbal ñëw, lan moo waral teewaay bi fii, mbër?
Waaw, tëdd ba ngoon doon vee ak gars yi, xam nga, ak mafia bi, toog ba benn heure bi gars yi na ma làmb am na fi. Vraiment. Ma ne comme boobu léegi ñu ngi toog, xam nga.
Jege si nga jël ko.
Ak en même temps ñu ngi nekk si préparation, ma ne gars yi xaar leen ma, ma dem compétir ñëwaat, suba ñu dem stade yëngal.
Suba ngeen dem stade yëngal. Avant stade tey nga toog nii rek jékki-jékki dégg ñu ne mbapat am na fi rek nga ñëw soulagé wu nii.
Waaw, noonu la demee nag, comme ñun ay mbër lañ, lii moo ñuy bégal. Même buñ bëriwul sax, toog di seetaan làmb mooy li ñuy bégal. Lii mooy dégager suñ stress, kon buñ ko deful rek dañuy tooñ. Dara indiwuñu fi lu dul compétir, voilà.
Ana sa gaay, foo leen bàyyi ak wàccaay fu ñu toll, pare nañ daal?
Pare nañ, yàgg na, pare nañ. Barki yeneen bi, gars yi pare nañ, di ñaan suñ borom suturaal ñu, kattanal ñu, defal ñu ndam lu gën ci ñun. Ndax lépp lu waroon ci làmb ji def nañ ko, Yàlla rek a ci def. Ñu ngi ñaan nag Yàlla na Yàlla ànd ak ñun, Yàlla na armée am ndam lu rëy ci kaw ambulance.
Mu mel ni mafia bi dëgër na, mafia la boo xamante ni chaque 5 heures du matin yéen a nekk diin ya di entraîner, diin yi sax bañ a ko ba yéen a ko fàqil seen bopp. Loolu noonu tey lan ngay ñaax sa gaay mafia bi?
Waaw, di leen wax ni xam nga nit ku ci nekk rek li ngay liggéey pour yow la. Yàlla dogal na ni ñun ku ci nekk yaa ngi xool li gën ci yow nga nekk ci. Ñun Yàlla dogal na làmb mooy suñu objectif, làmb mooy li ñu bëgg. Saa bu ñu xëyee nag kon dañuy entraîner. Man waruma xaar ñu may woo naan ma demal entraînement. Comme ça li ma ñëwee fekk la fii nii, micro bi nga yor.
Maa sob de.
Barki yenente bi, kenn waru laa woo, yow yaa xam ni fii da nga fee war a ñëw, nga ñëw fi. Moo tax ñun tamit mooy loolu noonu quoi, vraiment.
Kon bonne chance.
Ok, merci. Jaajëf Siteu.
Jaajëf. Jaa ngeen jëf sama gaay yi, siyaare waat ba tey. Fii mooy Tiwaawan, mu nekk combat yu neex yu am solo. Tidiane Faye ngi noonu, mbërëm maar mi. Waaw, am na luñ ko fëgg moom Tidiane Faye moo nekk noonu, yor décaraat bi, yor ngemb lu weex li. Mu ngi fii si Tiwaawan di daan si dooleem. Coy lamb lii laa gëm. Jëlal ma combat Tidiane Faye bee si biir géew bi. Mbërum maar la, sama xarit la, maar borom dango. Ndeysaanam tey sa mbër maa ngi fii Tiwaawan. Coy lii laa gëm. Mais tamit lamba ngi noonu, combat bu am solo. Borom ngemb lu rouge la ak borom lu weex. Waaye nag dama leen a maîtriser wul, mais gis naa fi ay mbër yu nga xamante ni arbitre may ñëw, kooku mbërum maar la, Tidiane Faye.
Moo nekk noonu moom Tidiane Faye, moo ñu wan gannaaw. Ndeysaanam, doomu Tëngéej la. Dara amagul ñoom ñaar. Tidiane a ngay wut baaraam ndax da koy damm wala du ko damm. Oh, combat bi it neex na. Wër na ko ndooma, dalay daan, daan na la, daan na la. Waaw waaw. Ba tey Tidiane Faye ngi si biir géew bi moom it, ko bokk tam mbërëm maar mi. Caatu Ama moo daan. Ndeysaanam. Kon boog sa biir dëkk nga daan dina neex. Maar sa mbër maa ngi ci biir géew ba, ñu ngi koy fàqat moom Tidiane Faye. La ilaha illallah. Mu ngi noonu si biir géew bi, moo ñu wan gannaaw. Ndaanaa la nag, nee na ma damaa ñëw wut si Tidiane Faye numéro 2. Lu ma gën a neex si stade bi, lamp yi dañoo kawe, da ngay jël te benn lumière du la gêner. Arbitre, arbitre, arbitre. Ba tey dara amagul. Am na beneen combat. Ndeysaanam, Rafet Géll ak Marle la waxam. Rafet Géll moo ngembo ngemb lu ñuul li, Marle ngemb lu weex li. Ba tey Tidiane Faye mu ngi ci biir géew bi moom it. Ba léegi ñoom it dara amagul moom Tidiane Faye. Ndeysaanam, Rafet Jël ak Marle la wax. Waaw waaw, Marle ak Rafet Jël, ndax Rafet Jël jëlam daa Tidiane Faye nga ko jéem a bu soolu mu bañ. Da ko bëgg na prise moom Tidiane Faye. Mais tamit beneen combat ba, Rafet Jël ak Marle, ñu ngi ci biir géew bi. Maar sa mbër maa ngi bëree ba tey, day bëree ak ndaanaal nag, du mën a saax saaxee lambam. Waaw waaw. Ndeysaanam, Rafet Jël, Rafet Jël, Marle, Rafet Jël. Ba tey Tidiane Faye ngi ci biir géew bi. Tidiane Faye fàq nañ ko mu bañ, daa diis, du neex a def noonu. Da Al Demba bu Bargny, ndeysaanam. Al Demba nee na moo yor ngemb lu ñuul li, ñoom ñaar lu ñuul la yor, mais moo yor lu xonq li. Ndeysaanam. Lay lamb simple la ngi nii ak 5 TV Sénégal 5.com. Tidiane Faye ba léegi ñoom seen combat bi mu ngi bëgg a yàgg. Rafet Jël, Marle. Tidiane Faye top 5 la am. Tidiane Faye fàq na ko, top 5 bañ na, nee na Tidiane Faye top 5 la am. Ndeysaanam, top 5 Tidiane Faye. Combat bi moom it lan luy am, daan na ko wala daan na ko Ngañ Demba daan na ko. Ba léegi arbitre waxagul dara. Ba tey Marle ak arbitre bàyyi loolu mu jàll. Tidiane Faye top 5 ba léegi dara amagul. Ba léegi Tidiane Faye ak top 5 dara amagul. Top 5 Tidiane Faye, Tidiane Faye mbërum maar la. Al Demba ba léegi moom du bàyyi mboot bi. Ma ne ko Al Demba moom du bàyyi mboot bi. Tidiane Faye ba léegi top 5. Arbitre soufflé na, Tidiane Faye top 5. Yëpp combat yi neex la. Ndeysaan, Tidiane Faye ñu ngi mi-temps. Mar combat yi nekk ci biir géew bi ay combat yi neex la, mais Tidiane Faye daa am mi-temps. Ndeysaanam. Waaw waaw, Kara nii moo baax nga dend ak man.
Faaw ma jege la.
Faaw nga jege ma. Top 5 moo nekk na le. Ay ilaha illallah. Al Demba tante na ko mbooti ba sonn.
Waaye diggante Rafet Jël ak top ak Marle bu Kër Matar. Rafet Jël ma ngi koy jéem a génne, Marle ngi koy jéem a génne moom itam. Jarga noonu génn ñëwaat ci géew bi. Subhanallah.
Ndeysaanam, Tidiane Faye dafa mel ni arbitre da ngi waaj a soufflé waat ñoom ñaar. Moo top 5 mais Marle ak Rafet Jël. Ndeysaanam. Tidiane Faye, arbitre ñëwaat na.
Combat Tidiane Faye bi Rafet Jël ak kee ba tey.
Rafet Jël ma ngi koy songale, lonk na ko jaxawal, Malle bañ na.
Arbitre woowaat na leen moom Tidiane Faye, jàppante waat nañ moom top 5 la. Tidiane a ngi bëree de, waaw waaw. Tidiane a ngi bëree top 5, waaw.
Oh, xale bu minaale bi la.
Ndeysaan, moom top 5.
Li muy jël bari na lool.
Ndeysaan, fàq na ko, Tidiane bañ na, top 5.
Mbapetu Fandène 2 millions yi moo ko jëloon.
Moom top 5.
Semaine bee jàll côté Khombole ak Bamba jël na fa ñaari ba.
Moom top 5 ba tey.
Ndaanaan la.
Mais mu ngi bëre xale boo xamante ni Tidiane Faye, booy xool si lambu arène def na 11 combats, 2 défaites la am.
Tidiane Faye ndaanaan la, xam naa ko, Tidiane Faye numéro 2.
Moo dëkk Tëngéej, moo mu jëb den këll gi.
Daw na jarganaloog moom.
Ndeysaanam.
Jël ak Malle ma ngi koy bay.
Daan na ko wala?
Bañ, daan na ko.
Tidiane Faye jël na ko, sa waay wéy la na ko. Marley daan na Rafet Jël. Combat Tidiane Faye bi nag mu ngi bëgg a yàgg te ñoom ñoo ko sëgg. Rafet Jël jëlam rafetul. Ndeysaan, Rafet Jël jëlam rafetul. Combat Tidiane Faye bi xaw naa diire de. Arbitre soufflé na avertissement. Jox nañ Rafet top 5 avertissement. Bu continuer Tidiane Faye mooy gagné. Tidiane Faye am na lu muy kii wala am na lu muy aalu ne dañ koo luqi. Ñu jox adversaire am avertissement. Ka Gourdin maa ngi ko fi gis, doomu Dalifort bi mu ngi nale. Nee na ma Siteu fu ma dem nga topp ma, ma ne ko yow kenn du yow, fu ne ngay dugg. Mbokkum yaay caatu kayre la moom Ka Gourdin. Waaw, daa bokk ci lambu. Waaw, dafa leer. Arbitre soufflé waat na diggante top 5 ak Tidiane numéro 2. Arbitre, arbitre. Top 5, arbitre. Tidiane Faye, Tidiane jël nañ la. Oh. Tidiane bul maye loolu. Ma ne ko Tidiane bul maye loolu. 2 minutes moo ci des, yaay gagné. Am na avertissement te amoo avertissement. Tidiane gérel sa combat. Tidiane fàq na ko mu rëpp. Tidiane daanu na. Tidiane Faye daan na ko wala? Tidiane Faye, waaw waaw, Tidiane Faye daan na ko. Tidiane Faye daan na ko. Top 5 Tidiane Faye daan na la, mu ngi tekki téere ba. Ba mu takkoon ci tànk ba moom Tidiane Faye. Mbokkum yaayu maar la. Tidiane Faye daan na ko. Tekki na sengoor ga. Waaw waaw. Top 5 ñu ne ko arbitre danga maa xeex. Tidiane Faye nga koy lan mu ngi koy beneen combat ak ci biir géew ba ñu dem. Aca maar sa mbër mi daan na. Sa mbër waaw jooju waaw.
Am nañ beneen combat ci géew bi, mais ñaar ñooñu miinu ma leen, ma ngi koy fàq, bañ na. Ma ngi koy fàq muy bañ. Ma ngi koy fàq muy bañ. Fàq na ko, ma ngi koy busulu, ma ngay bañ. Waaw waaw. Cey ambiance, cey lambu. Ere xoyta yey te ma fañiige cey. Jëlal ma Petit Sélé, jëlal ma Petit Sélé. Tey mag jeeg rakk ji ñoo fi daje. Petit Sélé rakk Sélé mene la, mi ngi ci lese bi, waaye gis nañ fi Sélé mene, gis naa fi Papa Ndiaye Hong Kong, gis naa fi Boy Faye, waaye gis naa fi Jaasi Pël, Boy Ndoy gis naa ko fi.
Kara Kara, maa ngi dëkk oustaz bu Sénégal 5, ku nga xamante ni conférence yi am si biir Sénégal 5 wala diine yi moom moo koy def muy oustaz.
Oustaz ñoo ngi lay nuyu.
Oustaz ñu ngi lay nuyu, oustaz wuyul Kara.
Oustaz ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di sàkku ñaan ci yow. Ñoo ngi lay dékk loxo yi di sàkku nga ñaanal ñu.
Chaque jour ma ne ko oustaz ñaanal ma am gel, man bëgguma jabar, naa am gel rek oustaz.
Mais kii nuroo naag Bébé Diène de, ma ne ko kii nuroo naag Bébé Diène. Waaw waaw, Tidiane Faye numéro 2 mi ngi noonu. Tidiane Faye numéro 2 mi ngi noonu, premier combat moo daan top 5.
Combat ba jege ba ma ngi koy bay, ma ngay bay, wër na ko ndomba, penalty lambu, daan na ko, daan na ko. Diggante Boy Ndoye la, mais adversaire am la minul Boy Ndoye. Boy Ndoye moo ngem bulu bulali. Boy Ndoye ngi noonu, moom mi ngi ci deuxième combat am. Premier combat moo daan Boy Pire. Moom am na combat moom Boy Ndoye. Journée bi Big Pato tëgg, war na cee bëree. Abdou Gomaay la ñuy way noonu, borom kër Baba Alima. Abdou Gomaay Diop la ñuy way noonu, borom kër Baba Alima. Mbay Fay bégge naa la. Tony Junior foo féete? Daw na jël Boy Ndoye, door na ko tànk, génnaat ci. Boy Ndoye bi mooy deuxième combat am. Bi ñuy egg si léegi lay premier combat am ba daan ko. Boy Ndoye jël nañ ko, daw nañ pakete tànk ba, ña ngi koy tega sees, génnaan na ci. Boy Ndoye ak adversaire am. Boy Ndoye moo leen wan ginnaaw. Sañ-Sañ am na combat.
Tidiane Faye ngi noonu.
Tidiane Faye.
Daw jël ko, mu ngi koy baax.
Tidiane Faye numéro 2 ak Souleymane Ndiaye. Waaye ñaari combat sogi, Petit Sélé ak Papa Ndiaye Hong Kong. Petit Sélé moo leen wan ginnaaw, Papa Ndiaye Hong Kong moo ngem lu ruusi. Tidiane Faye numéro 2. Petit Sélé wéyale na ko.
Tidiane jël na ko, xar nañ ko. Yàlla moytu loolu muy maye. Ci lamb simple la, trois appuis sax boo ko defee da ngay ñàkk.
Malle jël na adversaire am, wër na ko ndomba, daan na ko wala daan na adversaire am. Caatu Ama daan na Malle. Caatu Ama daan na Malle.
Malle daan na Caatu Ama. Malle
Papa Ndiaye Hong Kong wër na ko ndomba, wër na ndomba Petit Sélé. Ña ngay génn, ma ngi koy lonk jaxabal. Génn nañ saaku ya.
Génn nañ saaku yi, génn nañ saaku yi, ñaari ndaanaan. Wante Malle daan na, Malle daan na.
Tidiane Faye numéro 2 ak Souleymane.
Malle daan na Petit.
Tidiane Faye.
Hong Kong wër na Petit Sélé. Papa Ndiaye Hong Kong wër na Petit Sélé, waa Petit Sélé génn na si. Petit Sélé génn na si, at bi waat na leen.
Caatu Ama, Malle moo ko daan.
Caatu Ama.
Malle bu Kër Matar moo ko daan.
Malle bu Kër Ama moo ko daan léegi.
Metti yaa ngi axlu lambu.
Maa ngi axlu lambu Sénégal ndax gisuma tey kenn ku ma reporté.
Demal axlu lambu région de Thiès.
Axlu lambu région ma may leen benn. Waa axlu lambu région de Thiès. Papa Ndiaye Hong Kong ak Petit Sélé, combat bi métti na ndax Petit Sélé ak Papa Ndiaye dañoo bëre ba Papa Ndiaye.
Tidiane Faye numéro 2.
At bi waat leen, at bi waat leen si géew bi.
Mais Volcan mi ngi ci combat am.
Moom mooy Marley.
Volcan mi ngi ci combat am moom itam.
Volcan mi ngi ci combat am.
Volcan mi ngi ci combat am. Waaye Tidiane Faye numéro 2. Volcan ma ngay bay adversaire am, bañ na. Papa Ndiaye Hong Kong, Petit Sélé jël na tànk ba. Jël na tànk ba. Lonk na ko. Ña ngay bëre ñoom ñaar. Lonk na ko jaxabal moom Papa Ndiaye Hong Kong. Petit Sélé ma ngi koy mboot. Daw nañ jarganalu. Ma ngi koy génne. Jógaat nañ taxaw. Ñaari xale yi bëre nañ. Laay lay la la. Nee naa la combat soog la.
Combat jinne la.
Tidiane Faye jël na tànk ba, jël na tànk ba. Lu mu koy def, da koy tegal sees wala daan na ko, bañ na. Ña ngay bëre ñoom ñaar, Tidiane Faye ak Souleymane. Mara maa ngi lay ziar. Volcan ma ngay daan adversaire am, daan na ko. Volcan daan na adversaire am. Déwal ma Tidiane Faye. Waaw, Volcan ngi noonu. Borom Njaxate Njaasaan. Volcan ngi noonu.
Ak Petit Sélé bëre nañ, naaw nañ. Ñoom ñaar ñu bëre tey fii, kenn musu ko fee bëre. Ñaari xale yi.
Ñaaral ma ko, jëlal ma ñaari combat soog yi ma alaaji. Tidiane Faye numéro 2. Papa Ndiaye Hong Kong ak adversaire am muy Petit Sélé, daa mel ni mi-temps nañ. Daa mel ni seen temps jeex na ñoom ñaar. Daa mel ni daa mbër mu mag mu dugg si de. Général bu Malika dugg si na. Général bu Malika dugg si na. Daw na kot file ko, bañ na. Faj na njiile yaay ma mbugaan. Kër sika jëm ñalle. Cey yaa faatu.
Cey yaa faatu.
Cey yaa faatu.
Cey yaa faatu.
Oh.
Cey Abdou Gamaay borom kër Baba.
Fañ ma njoole yaay ma buga cey lambu waaw waaw. Laay lay la la Ami Collé. Yaa faatoo yëngal foofu. Jël na ko, ma ngi koy daan, bañ na. War nañ ndomba Tidiane Faye. Tidiane Faye da ngay bëre bam jeex. Da ngaa bàyyi te lamb ji jeexul. Ña ngi koy bay, ma ngay bañ, ma ngay bay.
Waaw, ma nga naan fañ na njoole yaay ma bugaan. Jëg na, buddi na ko, wër na ko ndomba. Repaat na trois appuis, jógaat. Souleymane ak Tidiane Faye. Ma ngi koy bay, ma ngay bañ. Tidiane Faye ngay bañ. Tidiane Faye, loolu boo ci génnee ma xam ne ndaanaan nga. Penalty lamb, wër ndomba. Waaye général Malika mi ngi dugg si ci géew bi. Général a ngi noonu. Waaye Petit Sélé ak Papa Ndiaye Ngong daa mel ni seen temps jeex na. Tidiane, da ngaa bàyyi te lamb ji jeexul. Fañ ma njoole yaay ma buga kat sika jëm ñaale buja. Tidiane génn na ci wala daan nañ ko, jël bañ ko daan rëy na. Tidiane Faye, jël bañ ko daan rëy na, buddi na ba buur bi biir bi weex mu dóor ci suuf. Général bu Malika, jëlal ma général, jëlal ma général bu Malika. Kaay jëlal ma ambiance, kaay jëlal ma ambiance, kaay Siteu ñëwal, Siteu kaay jëlal ma ambiance. Waaye Petit Sélé, Petit Sélé, Papa Ndiaye Ngong, ñoom ñaar ñëpp joxe nañ li ñu amoon. Daw na, ma ngi koy weñ, ma ngi koy mboot, suruxal na ko, wër ndomba, lonk na ko, kal na ko, ma ngay bañ, ma ngay buddi. Petit Sélé, Papa Ndiaye Ngong, kalaat na ko, bañ na, ña nga jëm ci suuf, sukk na jógaat. Papa ma ngi koy indi, daan na ko. Petit Sélé daan na Papa Ndiaye Ngong. Jëlal ma combat al Demba ba, jëlal ma combat al Demba ba. Demba ak adversaire am, jël na ko, ma ngi koy lonk, bañ na. Al Demba bu Bargny. Waaw, yow yaay dem. Ma ngi koy mboot, Aldemba ngi koy mboot, indi na ko, mboot na ko mbootum colal, bañ na, ña nga ca wetu saaku ya. Aldemba ma ngi koy bay, ma ngay bañ, ma ngi koy bay, ma ngay bañ. Mboot na ko, daan na ko. Aldemba daan na ko, daan na ko. Ndaanaan la, xale la, ndaanaan la moom Aldemba. Gis nga ko, xale la, ren lay doog a ñëw, waaye mayut gaa yi dara.
Arbitre suble waat na gannaaw action boobu ngeen gis Petit Sélé yeggoon nañ ko fu sori, mais lu ma gis man jël am na. Arbitre nag des fois am ñuy neexal lamb wala ay mbër yoo xam ne dañu leen gaaw a génn si poule bi. Petit Sélé lu may adversaire am sànq dafa sori moom Petit Sélé. Lamb du maye. Jaasi Pël am na ndam sànq. Petit Sélé ba tey dara amul. Avertissement pour kan? Ba tey ñoom ñaar. Arbitre. Petit Sélé, arbitre. Petit Sélé déggal jër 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 neex na ma. Arbitre, oh arbitre, action bi bu ñu ko xañ. Lu arbitre wax? Lu arbitre wax?
Volcan. Volcan moo ngem lu xonq li, daw na xar ko, Petit Sélé bañ.
Arbitre.
Diggante Petit Sélé ak Volcan. Aldemba ngi noonu dem na final. Ñoom ñaar ku daan Aldemba ngay am final. Gis nga ko, daw na jooru Volcan, wër nañ la ndombo, wër nañ la ndombo, buddi ba ca kaw door ci suuf Petit Sélé.
Kaw Gourdin, Gourdin, Gourdin la, ndaanaan la. Tey mu ngi fi Tiwaawan, dëkku sëriñam la nekk tey. Maa la wax loolu, doomu Dalifort la, mbokkum yaayu Caatu Kayre la, ndeysaanam. Kaw Gourdin, Kaw Gourdin moo nekk noonu, moo adversaire am. Poids lourd yi premier tour la. Adversaire bi nag jàppuma ko. Kaw Gourdin doomu Dalifort la, mbokkum yaayu Caatu Kayre la, mbokkum yaayu Saba la. Moom Kaw Gourdin ndaanaan la, xale la boo xamante ni arène nationale min na fa, muy mbapat muy arène. Moom Kaw Gourdin ba mu fiy mujj mook Caatu Daawda Fall la woon fee ci arène nationale. Ndeysaanam premier combat ma nekk nii fii si Tiwaawan. Nee naa la dëkku sëriñam la ñëw, min na fi si gàmmu la fi doon ñëw yeneen façon. Façon bi mu fi ñëwee nag façon lambu la, ndax dina neexam du neex, wallahu axlam. Ñu ngi jàppante, Kaw jëm na ko plaqué, adversaire am delloo ko. Ndeysaanam coy 5 TV Sénégal wala Sénégal 5.com ak Siteu 2. Mbapata ngi nii koy bëreel, doo ko xam du la xam, doo ko seetaan du la seetaan. Da ngeen di daje rek yéen ñaar. Kaw jëm na ko bëtt, adversaire am bañ. Kaw Gourdin ndeysaanam moom Kaw. Borom demal ñibbi, ndax bi yoon day dàq wala du dàq. Kaw Gourdin. Ndeysaanam moom Kaw ba tey mu ngi noonu.
Amagul. Ke muy bëree njool la, mais loolu jaaxalu ko. Poids lourd bi la. Ndeysaanam. Arbitre suble waat na ba tey. Kaw Gourdin ak Mbisaan la wax. Ndeysaanam, poids lourd yi ñoo commencé noonu. Kaw Gourdin ak Mbisaan la wax. Mbisaan, Mbisaan. Mais beneen combat gi noonu, Kaw fàq na ko, rëpp na, luy am. Kaw, oh. Ndaanaan la, mais Mbisaan joon na xam Mbisaan moom it ndaanaan la. Kaw Gourdin, arbitre Tiwaawan, puusal foofu. Arbitre. Ndeysaanam. Poids lourd yi la. Combat yaa ngi noonu, poids lourd bi. Kaw ba léegi dara amul. Kaw jël na ko ci suuf. Luy am. Mbisaan ak Kaw. Arbitre. Oh, maa ngi jégalu, arbitre bi laay wax mu puus. Kaw lum nar. Delloo waat na ko. Coy teq mu bañ. Ba léegi Kaw Gourdin ak Mbis. Waa lu ni mu commencé yàgg na de. Na gaaw boog. Kaw Gourdin. Ndeysaanam Kaw Gourdin. Kaw Gourdin lum nar. Kaw Mbisaan lu ko may bëri na. Arbitre, arbitre, arbitre. Kaw Gourdin da koy daan. Arbitre, arbitre. Kaw Gourdin, Mbisaan. Yenu na ko ba ci kaw, door ko ci suuf moom Kaw. Beneen combat baa ngi noonu si poids lourd bi la moom it. Takk na ko. Lan mooy am foofu moom it? Mboot lam du mboot, tegal sees lam du tegal sees. Wër na ko ndomba. Poids lourd yi xanaa tey wër ndomba lañ xewal. Wër na ko ndomba.
War na ko ndomba lu muy am. Daan na ko. Waaw, daan na ko. Nee na ko demal. Boy Faye premier combat am poids lourd ak Malta. Boy Faye Malta. Boy Faye ak Malta. Malta jël na Boy Faye, Boy Faye bañ na. Boy Faye ak Malta bu Bargny, doomu Bargny la, Malta bu Bargny. Boy Faye ak Malta bu Bargny. Boy Faye ak Malta. Ndeysaanam Boy Faye ak Malta. Malta ak Boy Faye, arbitre. Manka Boy Faye. Ndeysaanam poids lourd la Boy Faye ak Manka. Boy Faye moo band tànk bi noonu moom Boy Faye ak Manka. Boy Faye jël nañ la, bañ na wala Boy Faye wër na ko, tegal na ko ses. Boy Faye bañ na. Boy Faye mboot na ko mu bañ. Boy Faye Manka, Boy Faye ndax day mboot. Boy Faye, oh Manka, Boy Faye daan na ko. Waaw, loolay forum wet gi. Boy Faye daan na ko. Arbitre soufflé na. Boy Faye bu Géro, Général bu Malika. Ndeysaanam.
Boy Faye Général bu Malika.
Boy Faye Général bu Malika.
Général takk na ko, dem na ko Général. Général ay waay, doole doole joxul jàmm Général.
Ndeysaanam Général war na ko ndomba. Boy Faye day jéem a prise. Boy Faye bu Géro ak Général. Général war na ko. Arbitre, arbitre. Boy Faye ak Général. Boy Faye bu Géro. Daan na ko wala daan na ko kay. Daan na ko. Ñu dem si Kaw Gourdin. Ndeysaan moom Kaw Gourdin moo nekk noonu ak Moussa Ndiaye. Kaw Gourdin ndeysaan moo nekk noonu ak Moussa Faye bu ma juumul. Kaw Gourdin. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye ndeysaan combat bu neex. Kaw Gourdin ak El Hadj Ndiaye. Kaw Gourdin jël na ko, El Hadj Ndiaye bañ na. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye. Kaw Gourdin ak El Hadj Ndiaye. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye ndaanaa la nag. Mais mu ngi dajeeg ndaanaa la Kaw Gourdin. Daa bokk léegi te làmb naxante ba bokk la te Kaw Gourdin bokk na. Kaw tàpp na tànk ba El Hadj Ndiaye. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye. Kaw Gourdin ak El Hadj Ndiaye si biir géew bi. Kaw moo ñu wan kanam, El Hadj Ndiaye moo nekk njool mi wan ñu gannaaw. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye. Kaw Gourdin ak El Hadj Ndiaye. Kaw Gourdin ak El Hadj Ndiaye. Général Malika daan na léegi. Boy Faye daan na. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye. Kaw Gourdin ak El Hadj Ndiaye ñoom ñaar ba léegi dara amagul. Boy Faye daan na, Général Malika daan na. Demi-finale ba xam fu muy mujjee mais El Hadj Ndiaye Kaw Gourdin ndeysaanam.
Kaw Gourdin ak El Hadj Ndiaye cey lamba neex fii si Tiwaawan. Kaw Gourdin lu mu bëgg El Hadj Ndiaye ndax dina ko ko mayam déet. Bëreeg ndaama ak njool la, ndax njool bi sëgg bi bu yàggee dina ko arrangé. El Hadj Ndiaye lum nar, El Hadj Ndiaye lum nar na moytu. Kaaw na sóoraale El Hadj Ndiaye lu mu bëgg a def. El Hadj Ndiaye jàpp na si defanteeru ngemb ba, moom El Hadj Ndiaye fa la jàpput. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye, Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye, Kaw Gourdin. Oh, El Hadj Ndiaye jël na tànk ba, Kaw génnaat na si moom. Kaw takk nañ ko, takk nañ Kaw Gourdin, génnaat na si. Ñaari ndaanaan la. Ñaari ndaanaan lañ. Kaw Gourdin, Gourdin, El Hadj Ndiaye, Ndiaye. El Hadj Ndiaye bu Joal la. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye ba léegi ñoom ñaar. Kaw Gourdin ak El Hadj Ndiaye. Kaw bëgg na koo xar, caxabal mu bañ. Caxabal. Oh, Kaw daan na ko. Kaw Gourdin daan na ko wala luy am. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye lu am. Kaw Gourdin arbitre nee na njaax, mais Kaw mi ndaanaan la. La ilaha illallah. Coy Gourdin bi. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye, arbitre suble waat na. El Hadj Ndiaye ak Kaw Gourdin bëri nañ sànq lu neex ñoo ñaar. Kaw da di ndaanaal, ndaanaal la moom Kaw. Ndeysaanam yegoon na ko fu sori. El Hadj takk Kaw génn, El Hadj jël tànk Kaw génn, mais Kaw déclenché action bu rafet ba gaay jàpp ne Kaw a daan. Arbitre na leen kaa leen ngeen bëree waat, lamb xale la, guddeegul, minuit mooy doo ko jot. El Hadj Ndiaye yooru na jàppaat Kaw bañ. Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye, El Hadj Ndiaye Kaw Gourdin, Kaw Gourdin ak El Hadj Ndiaye. Ndeysaanam Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye, Kaw Gourdin ak El Hadj Ndiaye. Ba tey Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye. Sele Mele laa gis foofu ak Boy Faye ak général bu Malika. El Hadj Ndiaye Kaw Gourdin ku ci daan dem ñeental leen mu jeex. Sele Mele ku ma am général. Ndeysaanam demi-finale yi waaj a ñor ta ñoragul. Sele Mele kan la am? Général bu Malika. Boy Faye day xaar Kaw Gourdin ak El Hadj Ndiaye bu Joal, ku daan mu am la. La ilaha illallah. Kaw Gourdin, Kaw Gourdin, Kaw Gourdin yenu na ko El Hadj Ndiaye, El Hadj Ndiaye daan na ko, El Hadj Ndiaye daan na ko. Kaw Gourdin, Kaw Gourdin El Hadj Ndiaye, El Hadj Ndiaye daan na ko, El Hadj Ndiaye daan na Kaw Gourdin. Sele Mele ak Boy Faye buñ fa jógaatee dañuy amaat ki nga xamante ni moo di El Hadj Ndiaye bu Joal ak général bu Malika. Ndeysaan fii di Sénégal 5.com ak Siteu 2. Ndeysaanam jëlal loolu Kader, yoo xam nga mbër yu ma lay wax doo ngaaga. Combat baa ngi noonu.
Ndeysaanam Boy Faye Sele Mele campement Ngexo la dëkk. Rakk jee finalu si poids léger bi. Boy Faye moo ñu wan gannaaw. Sele mbëru loxo la, Boy Faye mbëru wet la. Kon ñoom ñaar seen lambu du soof. Ndeysaanam Boy Faye Sele Mele. Sele nee naa la mbëru loxo la. Boy Faye mbëru wet la. Boy Faye. Waaw waaw. Sele Mele Boy Faye. Sele Mele. Arbitre àtte na. Arbitre yi da ngay teel a àtte balaa dara di am, ñaari ndaanaan lañ. Sele Mele ak Boy Faye, avertissement Boy Faye, sortie de libéré. Sele Mele Boy Faye. Sele kor ko la bëgg, fii la ko wër ko nomba, mais Boy Faye du ko may lool ndax xam nga bëreem. Sele Mele ak Boy Faye. Sele Mele ak Boy Faye. Sele Mele ak Boy Faye. Waaw waaw, jégaluwaat maa laaloon sànq image bi. Sele ak Boy Faye. Sele ak Boy Faye. Sele Mele Boy Faye. Ku ci daan ak taxaw final. Diggante Sele ak Boy Faye. Ku ci daan taxaw final. Ñoom ñaar dañoo xamante. Yàgg nañoo bokk regroupement. Sele Mele ak Boy Faye. Ndeysaanam. Sele Mele ak Boy Faye ñoom ñaar. Arbitre bul wax da ngay àtte. Sele Mele ak Boy Faye. Ndeysaanam. Sele Mele. Ndeysaanam.
Tey mu ñëwaat ñu koy demi-finale diggante ak Boy Faye.
Sele Mele ak Boy Faye.
Boy Faye. Demi-finale poids lourd. Beneen demi-finale bi ay fay si wet ga.
Di bu neex moom it. Sele ak Boy Faye.
Soo xoolee.
Sele Mele.
Boy Ndiaye moo jël fële sa fële Ndiédieng.
Boy Faye lum damm loxo ba. Mu ngi aalo ne ko baaraam bi.
Saa ñu xool lu muy wax.
Ndax day jox avertissement wala day suble waat, suble waat na. Bi daa yàgg moo tax ñu bëgg a indi beneen bi arbitre. Sele Mele Boy Faye. Sele Mele Boy Faye. Oh Sele nee naa la mbëru loxo la. Sele Mele Boy Faye.
Boy Faye.
Boy Faye sigi na, Sele ngi ut takk. Sele takk na ndax Boy Faye wala takk bi yegawul. Sele Mele ak Boy Faye. Am na góor ñu gàtt xel. Kanamu image la ñuy jaar lu am tegal sees mu bañ génn nañ. Dañuy maye kay ñoom ñaar kay moom wax dëgg yàlla.
Caaxaan yi duñ fooye. Ah. Bisimilah na. Bëre woo leen.
Sele Mele ak Boy Faye.
Final poids lourd. Der Boy Faye fo Sele Mele. Nu nga
Gaay yi ne combine la ñoom ñaar.
Deux avertissement. Waaye Sele jega avertissement.
Waaye i nga demi-finale fa lakas faye way mene ndeer Général bu Malika.
Boy Faye ak Sele Mele.
Ndeysaan, o baal leen ma jaar ci
Ndeysaanam, jéggal nañ la. Sele Mele ak Boy Faye.
Fo Sele Mele.
Boy Faye ak Sele Mele.
Général bu Malika angok.
Boy Faye ak Sele Mele.
Boy Faye.
Sele Mele ak Boy Faye. Boy Faye, Sele Mele. Waaye jëlal arbitre bi, waay fu mu teg sa loxo arbitre.
Waaye beneen demi-finale bi.
Général bu Malika ak Général Lass Ndiaye, ndeysaanam.
Beneen demi-finale bi.
Boy Faye ñu ngi lay puux. Boy Faye, arbitre. Ah, El Hadj Ndiaye la bu Joal ak Boy Faye ak Général. El Hadj Ndiaye, ndeysaanam. El Hadj Ndiaye moo nekk noonu yor ngemb lu ñuul li. Général Malika, Général plaqué na ko, dàq na ko, luy am. El Hadj Ndiaye, Général Malika, la Général dàq na ko, plaqué léegi.
El Hadj Ndiaye xa wata Joal, Général bu Malika xay wata Malika. Te ndef Kamo langole ka maaf reegu ba mbat demi-finale te ndef pir ɗik ke andoona yee Général.
Ndeysaanam. Général El Hadj Ndiaye, Général gisaat na la, da koo bëgg a sàcc.
El Hadj Ndiaye ten saqu baal ne Général bu Malika.
El Hadj Ndiaye daa bëgg a sàcc Général, mais Général da koo bañ.
Ndeer Général bu Malika fo El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye ten wattu Joal.
El Hadj Ndiaye, Général.
Ndiaye fo Général bu Malika a wayna demi-finale poids lourd. El Hadj Ndiaye, Général bu Malika, demi-finale poids lourd.
Demi-finale poids lourd baa ngi noonu, ku ci daan Sele Mele ngay am.
Général.
Général, El Hadj Ndiaye.
Ku refna ɓiino seereer rek maxey simnang.
Général te moo te bañ a topp booy bi su bërëx bërëx moom El Hadj Ndiaye.
Général bu Malika.
El Hadj Ndiaye ak Général.
El Hadj Ndiaye, Général.
Général bëgg na ko fii la dóor ko tànk, El Hadj bañ.
El Hadj def na demi flexion.
El Hadj Ndiaye.
El Hadj Ndiaye def na demi flexion. Général bu Malika, El Hadj Ndiaye.
El Hadj Ndiaye ak Général bu Malika.
Muy wax dëggal ma laa liyoon la muy yuuxu. El Hadj Ndiaye.
El Hadj Ndiaye, Général, lamb ji neex na. Général bëgg na moytu remplacer yooyu moo ko bëgg a def.
Ndeer Général.
Nee na ma Siteu dama koy jël suba ma dem ànd ak kee di armée.
I ndetanga sekala den fel de fule ten mayu waaye ca El Hadj Ndiaye nda nonga watna Joal den ndef pir ɗik ka andoona yee a way ndelo langole e ndeer El Hadj Ndiaye fo Général bu Malika, ndeer El Hadj Ndiaye fo Général bu Malika.
El Hadj Ndiaye ak Général.
Ndiaye, Général bu Malika.
Géwél yi tëggatuñ de, waxkat yi rek ay wax.
Kawule mbakate.
Ah waaw.
Nani ya Ndeye Fatou Gima nani ka Ndeye kay xoolal ma laal yoon la muy def.
El Hadj Ndiaye.
Général bu Malika.
Ndeysaan, El Hadj Ndiaye ak Général bu Malika. Arbitre, arbitre. El Hadj Ndiaye ak Général Malika.
Waaw, Aldemba ak Sini bu Bargny nee na ko xale nga moom Petit Sélé sama xel nga ci Sini bu Bargny sax. Aldemba bu Bargny ak Petit Sélé nee naa la révélation de l'année la.
Xam ni moom la Abdou Ngombaay tuddee te tey jii nga daal di ñëw wuyu si ko, donte xat nga lool lool, ndax xam nañ ni fi ne nii fi réew mi toll amoo leen benn jot. Tey ban yan kàddu ngay sànni si bis bi?
Bien, dama bëggoon d'abord féliciter Abdou Gomaay ak Salifa Production ci li nga xamante ni organisé na ko pour la jeunesse de Tivaouane. La jeunesse de Tivaouane la ko organisé, ndax j'ai découvert que jeunesse bu bëgg làmb lañu. Moo tax bi mu ñëwee mu ni ma: man jeune promoteur la, fu nekk dama fiy dem ci Sénégal, te bëgg naa li may gis feneen ma gis ko fii ci biir Tivaouane, te ñi nga xamante ni ñoo war a jóge fu sori ñëw di bëri si, pour ñu encourager leen. Monsieur le maire, dama la doon ñaan ma nga fexeel ma ba ma am ci grand combat bi 1 million bu ma jox kii daan, 500 000 pour ñi nga xamante ni ñoo nekk poids léger. Ma ni ko loolu bu fekkente ni seen bëgg-bëgg la, du ma def lu dul ànd ci ak yéen. Loolu moo waral pour encourager ko, pour encourager également ñi nga xamante ni làmb moom mooy seen passion ci biir dëkk bi, ñu accepter parrainage bi, ànd si ak ñoom boobu ak tey ba Yàlla def bés bi ñëw lépp rafet, alhamdulilahi rabbil alamin. Donc comme je l'ai dit, moi j'ai pas de passion, ma passion c'est la passion de la jeunesse. Moo tax lu jeunesse Tivaouane bëgg, man dama ciy ànd ak ñoom.
Tey lu jeunesse Tivaouane bëgg, da nga siy ànd ak ñoom. Li nga xam ne mooy li traditionnel, ñu moom ko. Abdou Gomaay bokk si membre CRGL yu région de Thiès, mu gunge mbër yi fu nekk. Bu ñu gisee drapeau chef de l'État, moo jiital ñi nga xam ne mooy équipe bu Thiès bi, yóbbu leen ba ñu dem ba final. Yàlla dogal jëluñu ko, waaye Abdou Gomaay kuy sonn si làmb la, ku ko jàppale jàppale nga làmb. Tey bis bi ñu jëm le 23 janvier mooy dernier mot bi rek. Looy wax waa Tivaouane tey jii si stade bi? Mbër yëpp nag, dama leen koy wax chaque jour, la ma wax mbëru Mbuur ya laa leen wax ni leen seeni carte delloo leen ko njukkal, sànnil ko Cheikh Issa Sall. Mbër yi nga xam ne ñoo nekk si département Tivaouane, commune Tivaouane, nañu jël seen carte sànnil ko ki nga xam mooy Mamadou Diagne Sy Mbengue, mu jëlaat mairie Tivaouane, ñu amu ànd liggéeyal leen. Lii nii ku ko gis yi ndax stade bi leer na de. Ñun bu ñu demoon si làmb léeg-léeg bu ma laan def direct, gars yi dañ may saaga naan ma leeru leeru, mais tey gars yaa ngi gis mbër yi nice, te kenn du laajte mbër mi ban mbër la, ndax stade bu leer. Bu déwénee tombeeg nag gars yi bu ñu fubal nawetaan am pelouse, lépp daal di baax.
Mais jërëjëf, comme noonu nga ko waxee, noonu la amee, mais.
Jafe également di mbër ba boole ba pare boole ko ak di jàng, parce que gis nañ daaw da doon def bac, amutoon, ren ba léegi muy continuer di def. Buru ànd la, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Baye Kara, maa lay delloo ziar baax a baax, di la nuyu, di nuyu waa Tivaouane bépp, di nuyu waa Kër Baba Alima, di nuyu waa région de Thiès bi yëpp, di nuyu sama gaay yi ma àndal, mais di nuyu sama mbokki élèves yi. Xale yu jigéen ñi xamuñu lu ñu wax si seen yaay, parce que lamb ji pour man 18 heures dinaa bëre ba tey ñi ngi may xaar te saa ni guddi na, damay obligé di leen ñaanal autorisation pour ñu xam ni man maa leen tardel, maa leen koy jégalu bu baax a baax. Comprends nga? Di jégalu sama mbokki élèves yi, di jégalu sama mbokki élèves yi, di sant waa Kër Baba, di sant sama génération, di sant grand frère yi ku ci mel ni Thiatou Ama Mbay mi xamante ni bu bëggul ma mer, bëggul dara lu ma metti, daa sant këram ñëw woo ma ni ma yow laa bëgg.
Ñi ngi ci final bi, final poids lourd. Ñi ngi fii ci stade municipal bu Tivaouane, ñi ngi fii ci stade municipal bu Tivaouane. Abdou Gomaay moo ñu fi woo, borom kër Baba Alima. Final poids lourd, Général Malika ak Sele Mele. Lese bi Aldemba bu Bargny moo ko jël. Poids léger bi 500 000, lourd bi 1 million. Général Malika moo génne demi-finale Caatu Ayda, waaye Sele Mele génne Boy Faye demi-finale moom itam. Général Malika, Boy Faye. Général Malika, Boy Faye. Général Malika, Sele Mele. Sama xel nga ca Boy Faye. Général Malika ngemoo ngemu rouge bi wala nga ni rouge blanc, bal na ko, dëpp na ko naax. Sele génnaan na ci diggante Général Malika, Général Malika, Sele Mele.
Daw na jël ko. Sele bañ na. Arbitre. Général Malika. Général Malika. Général Sele Mele dëbb na ko naax, ma ngi koy jaay doole moom Général. Général te nga tey. Tey nee naa la mag ak rakk ñoo finalu. Sele Mele ak Petit Sele.
Beneen bi léegi laa ko dugal sànq.
Diggante Sele Mele. Siteu maa ngi lay bëggee. Borom Sénégal 5 TV. Waaye ma Alaaji maa ngi lay bëggee. Borom RTT TV. Jàmm ji bëggee naa la.
Arbitre.
Ñaari mbër yaa nga ca. Général Malika Sele Mele.
Avertir leen ko mu taxaw. Ay taxawal bëre.
Diggante Général Malika. Diggante Général Malika. Alaaji Fall maa ngi lay bëggee. Cheikh Sey bëggee naa la. Général Malika ak Sele Mele. Alaaji Serigne Faye maa ngi lay siyaar borom Malika. Waaye Nabi bëggee naa la borom Malika. Daw na jël ko. Général jël na ko. Sele génnaat ci. Nee naa la ñu ngi ci Tiwaawoon. Salifa production moo ñu fi woo. Diggante Sele jël na tànk ba, Sele jël na tànk ba, Général ma ngay bañ, jël na tànk ba, Sele jël na tànk ba, Général ma ngay bañ. Diggante Général daw nañ jógaat, yegg nañ suuf jógaat, Général Malika Sele Mele. Ñaari mbër yi bëri nañ. Sele daa daw sàcc tànk ba léegi. Général dóor ko tànk génnaat. Ñu rëpp jógaat ñoom ñaar. Général Malika Sele Mele.
Arbitre toogal waay.
Diggante Général Malika ak Sele.
Arbitre tëddal tëddal.
Diggante Général Malika. Général Malika ak Sele. Ñaari mbër yaa nga ca. Général Malika Sele. Général Malika Sele Mele. Général Malika Sele Mele.
Malika ak Sele Mele. Ñaari xale yaa ngi
Général Malika Sele Mele.
Général Malika ak Sele Mele. Général dem na waaye Sele da kaa tëru.
Arbitre amul yàqalaate waay.
Général Sele Mele. Soufflé nañ.
Sele Mele, Général Malika.
Arbitre,
Arbitre, kan ngay puus?
Yékini.
Wala ngay sukk del sukk. Arbitre dañoo mën a sukk, dañoo tànk yi sukk.
Daw na jël ko, daw na jël ko.
Jàpp ko waay, jàpp ko bu mu rëcc. Dëbbal kii naaw.
Sele Mele.
Non, arbitre bi bu ko kenn wax dara, arbitre bi bàyyi leen ko, daa bëgg ñëw arbitre bu rek. Loolu ko neex, mais déglu leen ko foofu.
Diggante Sele Mele ak Général Malika. Sele, Général Malika. Ñaari mbër yaa nga ca. Daw nañ balante. Général Malika, Sele. Diggante Sele ak Général Malika. Maa ngi koy kolmok, bañ na, rëpp na, jógaat moom Général Malika. Waaw waaw, cey loolu. Loolu wayu Sele la. Loolu Sele ko moom. Général Malika, Sele. Loolu wayu final la. Sele moo leen wan ginnaaw. Général Malika ngeen jàkkaar lool. Sele ma ngi ko, Général a ngi koy génne. Fàq na, jógaat na.